Yaa ngi am jàmm.
Nuyu naan ko. Nuyu Maba ak Formose ci suuf Asta.
Jëfate.
Nuyu naa ñëpp ñuy suivre ci la chaîne leader, la Sen TV. Dañuy dooree li gën a fës ci yéenekaay bi ak li nga xam nit moom moo di keroog loi bi nga xam ne yóbbuwaat nañ ko ci Assemblée nationale. Wax nañ leen ni loi bi, président ba ñu ko joxee ngir mu promulguer ko, dafa ci sàkku ab relecture. Loolu nag dañ ko def fast track, maanaam yóbbu ko ci bés bi, jaarale ko fa mu war a jaar, ëllëg sañu yóbbu ko ca plénière ngir daal di koy mën a wote. Yéenekaay bi nee na Pastef bi moom adopté na code électoral bi, mais ci faux la ko adopté. Loolu nag ab député moom moo ko wax, moom moo ni li ñu adopté daanaka ab faux, ndax nee na daanaka moom Tafsir Thioye, ab député non inscrit la. Nee na dañoo défier président, maanaam dafa leen sant ñu wan ko ni li ñu sant def nañ ko, waaye nañ ko bëggee lañ koy defee. Tafsir Thioye ni loolu ab défiance la, te mu ngi xàll ab yoon boo xam ni fa nu mën a jëm moom moo di seyal Assemblée nationale. Nee na nag loi bi mënuñu ko promulguer ndax baaxul, c'est du faux. Loolee la Tafsir Thioye wax ne dans 7 mois président de la République bu Sénégal mën naa seyal Assemblée nationale, sañ-sañ ak yoon may na ko mu seyal Assemblée nationale. Yéen kaay bi des médias bi ñëw ci Adji Mergane Kanouté bi nga xam nit sàkku nañ ci moom mu nekk candidate ca mairie bu Kaolack. Ñëw na ci Khalifa Babacar Sall bi nga xam nit congrès bu Taxawu Sénégal amal na ko. Khalifa critiqué gouvernement bi, daal di ne li am te des moom moo di baara yëgoo moo am ci bopp réew mi.
Baara yëgoo.
Waaw, baara yëgoo ci def loo xam ne daanaka doo bëgg nelawal nit ñi, lëndëmal nit ñi. Khalifa Sall nee na firnde gi keroog leer na naññ. Tey nag nee na ñoom opposition bi comprendre nañ dëgg-dëgg.
Cellu mag du ay nelaw.
Jeu bi cellu mag du ay nelawam. Wax ji mi ngi doog am sens tey.
Waaw.
Cellu mag dëgg-dëgg.
Waxoon naa leen ko de.
Du sax gëmmentoom.
Moo leen diggante ñaar ñi.
Du sax gëmmentoom. Te keroog firnde gi am na. Léegi nag xaaf moom nee na dëgg-dëgg baara yëgoo la gis ne moom ci réew mi, te opposition bi ñëpp comprendre nañ ko. Te la ñu comprendre fi mu toll nii moo tax ña nga ne ca la nekk ñoom. Yéen kaay bi nee na ci élection bu conseil communal de la jeunesse, Pastef moom ci grande ville yenn yi ci réewum Sénégal dañu leen faa dóor ndaw yooyee ba ñu daal di tëdd.
Non, ils ont perdu beaucoup de clients. Ils ont été laminés, oui.
Xam ne perdre nañ ko.
Du dans certaines grandes villes, ils ont perdu pratiquement du terrain. Gars yi dañ leen a gagné, gagné yu metti sax. Du gagné ndaw de, gagné yu metti, dañ leen a tàpp ba ñu nooy.
Ay différence de voix énorme.
Cambérène moom sama petite sœur.
Non, bien sûr.
Moo fa am ndam. Cambérène, petite sœur moo fa am ndam.
Ah, macha Allah, félicitations.
Waaw, moom moo fa am ndam.
Moom fan la bokk, boor bii wala boor bële?
Non, xale APR la. Xale APR la, xale Mame Gueye Diop Seck la.
Moom kay
Sama rakk la waaye xale Mame Gueye Diop la.
Ah, félicitations.
Ñu ngi koy ndikkulaay, ñu ngi koy félicité. Samuel Sarr, yéen kaay bi daal di ne nekkatul ci bracelet électronique, waaye itam kenn assigné tu ko à résidence, maanaam bracelet ban ko takkoon, waaye itam lan ko yembaloon ci fu mu war a yem, loolu jeex na. Loolu maître Boubacar Cissé moo ko xamle, avocat am. Avocat bi na muy yëkkati le kàddu ci émission Toute la vérité ak Fabrice Nguema. Mu xamle nit Samuel, loo ci mënti dégg, jamono ji dafa wopp, am na intervention chirurgicale boo xam ne bu am solo la, def na ko, mais daal la ñu mën a dégg te jàpp ko moom moo di fi mu toll nii Samuel moom wopp na, feebar na. Tribune yéen kaay ñëw ci Farba mi nga xam ni Fuuta bi yépp accueillir nañ ko ni buur, Farba Ngom. Naan yéen kaay bi nag daal di ne Farba fëgg na dënnam ne moom mooy maître du Fouta, maanaam Fouta daal loo ci mënti dégg it Farba la ñu bëgg ci seen xol, te keroog wane nañ ko. Yéen kaay bi daal di ñëw ci Moustapha Ka, président bu OFNAC, mu daal di xamle ni am na ay ministres yoo xam ni ba fii may wax ak yow defuñu seenu déclaration de patrimoine.
Plus de 1000 personnalités, oui.
Waaw.
Plus de 1000 personnalités.
Defuñu, waaye ministère aussi OFNAC nee na huit.
Plus de 1000.
Huit ministères.
Ak huit ministères yoo xam ne ba léegi nii encore yónneeguñu seen liste.
ba tey defuñu Déclaration de patrimoine.
Liste nominative.
Débat yaa Waaw, nee na plus de 1500 ah.
Mais loolu moom mën na nekk. Réew jub jubal jubbanti.
Plus de 1500 lañ soxla woon, mais nee na 500 et quelques yi.
Ay jub jubal.
Ba tey kenn gisul seen ay dossier.
Ay slogan dóoru kaay la.
500 et quelques kenn gisul seen dossier. Sud Quotidien nee na Assemblée nationale def nañ réforme boo xam ni defoon nañ ko, waaye confirmé nañ ko ni ki samedi promulgué nañ réforme électorale bi. Mais Moustapha Fall nag ma nga naan attention, gis nga lu bees li nga xam ni te woote waat nañ ko, maanaam président sàkkuwaat relecture bi, ñu gaawantu voté ko. Président bu ko promulgué wul, jàpp leen ni crise institutionnelle moom tàbbi nañ ci réewum Sénégal, kenn mënu ci dara. Loolu la daal di xam ne.
Mais loi boo xam ne ni baaxul, dañ koy promulguer, mënuñu ko promulguer aussi.
Ah, nee na bu ko promulgué moom.
Non.
Bu ko promulgué wul.
Non, non, non.
Xam nga yow Tafsir nee na baaxul.
Waaw.
Ñee taxaw nee nañ baax na.
Waaw.
Bu ko promulgué wul, ah, ñee nga xam ne dañ ñu ne baax na la weddi. Loolooy wax ji boo loolu nag. Mënoo fexe ba du tàbbil réew mi ci crise institutionnelle.
Waaw, d'accord, mais dama ne est-ce que dañuy bàyyi loi bu baaxul aussi mu jàll?
Il faut qu'on soit conséquent. Dañuy xam lu ñu bëgg, république nañ nekk wala nekkuñu république. De toute façon, ñoom moom nekkuñu ci république, parce que ce qui s'est passé à l'Assemblée nationale est extrêmement grave. Malheureusement, on n'en parle pas, mais comment un législateur se permet di def du faux? Ki nga xam ne yow yaa war a mën a teg nit ñi ci yoon, wax nit ñi lii nañu war a def, jël loi tabb ko teg ko, yow yaay jël loi ba ci boppam defee ko noo xamante ne nii du noonu.
Di falsifié.
Ah mais quand même, ce que Tafsir a dit ba pare, la manière bu ñu ko defee, yow le président vous écrit automatiquement sans chercher à comprendre.
Simon.
Nekk mais quand même.
Sujet ngi noonu, faux ba fa mu ne, falsification bi fan la nekk? Loolooy laaj bi.
Non mais balaa président di promulguer, dafa war a laaj Conseil constitutionnel son avis. Da ko koy laaj. Comme coow am na, le président, à mon avis, il est tenu de demander avis du conseil.
Mais opposition bi ñor na xaalal nañu yoon président rek pour mu dem conseil lii. Mais dëgg la, fi mu toll nii ci Sénégal combine bëri lañ toll.
Waaw.
Waaw, fi mu toll nii politique dëgg. Politique dëgg lañ toll ci Sénégal. L'info yéen kaay ñëw na ci ministre yi nga xam ni daanaka OFNAC teg na leen gët ci toll ci 1500 et quelque. Nee na 558 defuñu ay déclaration, 555 ñoom képp la ñu enregistré seen ay déclaration. Pastef nag adopté waat nañ seenu loi, waaye fi mu toll nii borom big ba, yéen kaay bi nee na borom big ba moom moo ci des. Moom dina promulguer wala du promulguer. Yéen kaay bi daana en tout cas leen waroon Pastef def nañ ko, léegi di xaar président. Les Échos yéen kaay ñëw ci Jomaay bi nga xam ni daanaka dafa def faux bon coalition am. Yéen kaay bi nee na ma ngi ko layalee ab voyage boo xam ne da ko def ca Nairobi, te voyage kat loo xam maanaam mbiru 18 heures nga layale ko voyage booy def le lendemain à 7 heures. Yéen kaay bi nee na daanaka ab vidéo daal la leen jébbal ci stade boo xam ne presque kenn nekku fa, daanaka dafa vide.
Wante boo may foofu ma yokk ci benn point.
Waaw.
Barki démb dañu doon sargal président Léopold Sédar Senghor ca Égypte, Alexandrie. Université bi nga fa tuddee lañ doon inauguré campus bi. Na am na ko ne ma ministre affaires étrangères mi ngi fa, mais pour man, parce que ay chef d'état africain yi bëri ñoo fa nekk, ak président am kii Emmanuel Macron ak Al Sisi bu Égypte. Pour man, président Bassirou Diomaye Faye, ci li ma yaakaar, waroon dafa teew, wala Ousmane Sonko. Parce que comme am na yenn chef d'état yi fa teewoon, te Senghor lañ doon kii.
Te dëkkuñu Sénégal.
Moom la doon tuddee mbir mi ñu doon inauguré. Pour man, au moins c'était le minimum loolu.
Ñu am kenn ku fa teew.
Dañuy Ablaye Wade kay, dañuy sargal Ablaye Wade bi ñu bëggoon figé. Tey sax au moins ñu rectifier fii. Ñu xam ne li ñuy wax lu dëgg la si ñoom.
Ci Léopold Sédar Senghor. Mu ngoog, Les Échos yéen kaay daal di ñëw ci stade boo xam ne daanaka dafa vide, kenn nekku fa. Ci stade boobee nag la gars yi taxawee ne dañuy bëgg président deuxième mandat, maanaam stade bu daanaka vide lañ taxawee ne ko ñun ñii taxaw fii nii néew ñoo la bëggal deuxième mandat.
Bi nag ba amoon na nit.
Amoon na nit ba feesoon na.
Non, stade daf feesoon dell. Non, attends, les images yi ñuy jël di ko wane.
Oui, c'est ça.
Moi, j'ai pris le soin honnêtement d'appeler Alioune Badara Sonko. Il n'est pas là, nekk fa woon. Mais il m'a dit que le caméraman était là-bas. Mais caméraman bi nee na ko stade bi dafa fees. Mais si conformé wu ay vidéo yi nga xam ne ñenn ñi moom la ñuy jël. Stade à moitié rempli di ko véhiculer naan feesut, c'est pas vrai, stade ba feesoon na.
Les Échos yéen kaay daal nee na stade boo xam ni daanaka presque vide la, ci la ñu xamlee ni président la ñu bëggal deuxième mandat. Yéen kaay bi nag ñëw na ci 1594 ñoo xam ne dañoo war a def seen déclaration de patrimoine, 558 képp ñoo ko def, 8 ministères, juróom-ñett ci ay ministères. Yéen kaay bi nee na ba nii ñi ngi xaar li nga xam ne mooy seen déclaration de patrimoine. Le Point Actu daal di ñëw ci Assemblée nationale bi nga xam ne réforme ba mu bëggoon confirmé na ko, ñëw ci Aliou Sarr bi nga xam ni ëllëg la bëgg a yóbbu fi nga xam ni moom moo di nooto. Libération dafa ñëw ci loo xam ne lu doy waar la, li DNLT ñoo teg loxo mafia bu rëy boo xam ne ca Ziguinchor la nekkee. Mais mafia ba daanaka ma nga ca Ziguinchor, mais dafay liggéey ci Sénégal gi yépp, jël ay Bissau guinéen di leen jox ay kayit. Mbir mi nag mi ngi feeñee, yéen kaay bi nee na, ci benn Bissau guinéen boo xam ni dañ ko commencé di topp, ndax dañoo gis ne moom Guinée Bissau la juddoo, mais fexe nañ ba judduloo ko Sénégal, ba wutal ko ndey ju sant Sonko, wutal ko baay bu sant Mendy, sant loo ko moom Mendy. Yéen kaay bi nag nee na ca lañ tàmbalee nag di cerner mbir mi, di cerner mafia ba fi mu toll nii nag, fi mu toll nii nguufaan nañ ci mafia ba cerner ko. Nee na ay acte frauduleux yoo xam ne ay antenne centre d'état civil yu nekk ca Wakhinane Nimzatt, jàppal Géejawaay, ca Sam Notaire Géejawaay, ca Géejawaay, ca Diamniadio, Bel-Air, Médina, Yëmbal Nord, ñoom ñëpp fekk nañ ko ci waa ji sant Correa. Intermédiaire ba moom nee na ñi ñuy liggéeyal daanaka un peu partout ci réewum Sénégal la.
Non. Mais état civil yu bëri dinañ daan.
Waaw, nee na Yu bëri Te dañuy jël ay këyitu nit daal di koy jébale.
lii buñ ko toppee. ñu bëri dinañ daan.
Li ci gën a doy waar moom moo di ki nga xam nit moom moo di agent judiciaire administratif bi nga xam ne dañu ko affecté ca tribunal bu grande instance bu Ziguinchor. Week-end bi lañ ko jàpp. Moom nee na Dafa jël ay identité yoo xam ni daanaka plusieurs Bissau Guinéen leen def leen ay Sénégalais, jébbal leen ñu ci ëpp ci ñoom ay certificat de nationalité. Ay tribunaux yu Ziguinchor ñoo ne ci enquête ya, yu Bignona ak yu Oussouye. Moom mi nga xam nit moo sant Mendy, moom dafa pattiral. Waaye nag yéenekaay bi nee na DNLT ma ngay wër di jàpp na sëñ bi Tavares, moom moo yor enregistrement yu décès yu mairie bu Ziguinchor. Waaye nag ndekete day jël ñi nga xam ni enregistré na leen ñu décès ba pare, décédé ba pare, mu jël ko joxaat ko ñeneen, dundal leen. Maanaam ne faatu woon lay dekkil ci ñeneen.
Waaw.
Waaw, ngóor faatu na ca atu 2008.
Judduloo ca keneen.
Juddu Bissau Guinéen ba tudd yor na tur ba di dem ak moom. Waaw, maanaam réseau la boo xam ne ña faatu woon sax dekkil nañ leen. Yéen kaay bi nee na ña nga xam ne ñoo faatu lay jël seen këyit jébbal leen ko. Ab responsable bu centre d'état civil bu Kaour xamle na ni kon lu toll ci 20 ci identité jaay na leen ay étranger, ay identité yoo xam ni ay Sénégalais ñoom ñoo leen moom, mu jaay leen ay étranger. Waaye 50 actes frauduleux defar na ko ci centre d'état civil bu Enampor. Yéen kaay bi daal dina fi mu toll nii nag ñi ngi ci enquête boo xam ne doy na waar. Source daal di ñëw ci Assemblée nationale bi nga xam ne corrigé na la nga xam ni it moom la ñu sàkk woon ñu corrigé ko ci ñoom. Wote nañ ko, waaye Tafsir Thioye nee na nañ ñu wax dëgg-dëgg lan la ñuy nëbbu. Coow li moom moo di ci dëgg-dëgg am na ci mbir mi lees nëbbu loo xam ne Sénégalais xamuñu dëgg-dëgg lan la. Tafsir nee na nan nu ko leeral. Direct News daal di ne IA moom, IA politique Diomaye moo réalisé IA politique bi gën a rëy ci réew mi, ndax président nag moo woo ay militants ban ñëw, mu jébbal leen ab vidéo wax ceeg ñoom. Yéen kaay bi nee na président dafa wax ak waa Diomaye président, am lu mu leen dig wala am lu mu leen wax. Loo ci mënti dégg, président ndax dafa dem ba ci biir, mënta dékku Pastef, mënta dékku Ousmane Sonko te waxul ak waa coalition Diomaye président. Laaj la lu ci mënti am daal, waa coalition Diomaye président si moom ñoo tàmbalee posé wu ay question ca lañ waxante woon ak président ak keroog meeting ba la waroo ak la président def, ndax itam fan la ñuy mujjee ak moom. Bu dee dëgg-dëgg clash am na, dina leer. Yéen kaay bi nee na ci élection locale yi ñu jëm 2027, ndax nag ku nekk dina war a mën a ber daaram, day ànd ak Pastef wala coalition Diomaye président, faw nag mu def ab choix bi loolu la xëyee.
Mais baal ma foofu, comment on peut prendre une personne rek et pour en tirer une conclusion aussi?
Kan?
Oui, le journal là, li mu def.
Waaw.
Li xool nga, gis nga lu mu def. Nee na c'est xaw ma kan, il s'interroge. Peut-être tu prends quatre ou cinq ou six leaders.
Non, dafa ne coalition bi ci boppam, waa coalition bi ci boppam.
Waaw.
Maanaam coalition bi ci boppam. Ñoom ñoo tàmbali di samp ay laaj. Am na kenn koo xam ne nag, entre guillemets, am na lu mu wax, mais bokkut ak li mu ne waa coalition bi ñoo koy laaj.
Vas-y.
8 heures jot.
Jël na waxu jàmbur, waaye terewul laaju coalition bi la jël de manière générale. Lu ko dijee daal di ñëw ci Diomaye ak rendez-vous bi nga xam ni it raté na ko. Militant yaa ngi ko doon xaar, moom président mu yóbbal leen ab vidéo. Président nag, gars yi bañ koy xaar, ab vidéo WhatsApp la leen tontoo. Walf Quotidien daal di dem loo ci mënti dégg it, cap sur 2029. Serigne Gueye Diop, ministre bi commerce, daal di ne moom président fi mu toll nii yor na ndëgër laay goo xam ne 2029 moom ku fëgg Diomaye à tout moment danaan laan ubbil.
Baax.
Bismillah, entrée.
Merci beaucoup. Aywa, ba suba Mantoulaye. Donc nee na ba lundi. Merci. Moo lan moo gën a fës?